Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la ñu ñëw, ñu lay seetal si.
Waxi dof nga bëgg, waxi dof a ngi nii, waaw.
Univers Info, Gallo bi Pro Média, Waagaan ak Buur. Pawlish, nga nuyoo gars yi.
Waaw, kontaan tey ak succès bi ma yeewoo, ndam bi ma yeewoo, mbégte bi ma yeewoo, kanam bi ma yeewoo, attirant bi ma yeewoo, santé bi ma yeewoo, gëm ni Sénégal téye gi ma ko téye moo tax ma yeewoo, damaa yeewoo belli.
Yow nice quoi.
Maa yeewu aise. Yeewu tranquille, awma ci benn xar ma yàlla. Barke Seydina Muhammad, yal na yàlla may tur ak teraanga ak sutura ak bañ a xew.
Te lépp ci waxi dof.
Waxi dof, waxi dof moo tax lii jànkatu xasida si amuñu yi.
Waaw, dëgg la, waxi dof donc de.
Jànkatu xasida yi sax dañuy jàng alxuraan te amuñu lii ma am nii te lii ma téye. Am na yàlla nag ñoom, parce que yàlla nag am yàlla am nga lépp. Comme yonent bi am nga lépp, man am naa yàlla, am naa yonent bi, mais li nga xam ci alxuraan xawuma ko, waaye amuñu lii ma am nii.
Te waxi dof.
Waaw, ci waxi dof laa ko amee.
Léegi Pawlish, yow classe u Ngaaka Blindé ak ñoom Dayz ak lu Pawlish, yow lan moo ci soyoon yow?
Seytaane fi monsieur bañ a xeewi, nekk naa féq, di nitu fitna, di cochon, di bordel, di réew, imbécile, kas lépp laa ci.
Dëgg sa xool.
Dëgg sa xool, ñàpp sa xool, waaw, téegal sa xool. Lii la, loolu rek moom ci yóbbu. Wala xew rek a neex, wala yeneen journaliste yu manqué yi may woo nag, waa seen bës ñoo gën a manqué sow. Allez, vas-y, allez, allez, vas-y.
Yow Ngaaka, Gallo, allez-y.
Allez-y, dama ko bëggoon laaj rek. D'abord bala ñoo camper le débat. Ñoom ñaar, diggante Ngaaka ak waa Akhlou Brick, ñan kan nga faral ci clash?
Man sama bopp laa faral, faralu ma kenn parce que dañuy géem, damay géem, faralu ma ci kenn. Bu Seytaane, naa féq, fi monsieur, bordel, imbécile, padola, dëgg soxoon, ñam soxoon moo ci boole, du leneen, du leneen, du leneen moo ci boole, du leneen.
Yow looy wut si game bi?
Et puis nga osé tey génne clip.
Ki seen
Tegu ci comme gars yi.
Parce que intelligent mooy rap, réewande mooy rap, xel mu sell mooy rap, waxi dof mooy rap, parce que rappeur nga xam ne ñi ci wër béru en fait rap waxi dof la rek, ratatata loolu lay wax, ubbi sa ñàpp sa loolu lay wax, ratatata ubbi sa ñàpp, loolu kese kese. Rapport daa way way boo xam ne nit bu na koo jooy loolu awadi wala fafadi wala baxaw wala dabrens ñoo way way sama jigéen lay laay demal nga sëy ji loolu ak Bamba ji Fall jolli na. Ah kii ci man xanaa xamoo xat ko laal du yow.
Bul ko jooyloo.
Ak waaw, ba ko jooy loo.
Pawlish doo xale
ci biir kër gi ma jënd xale bi petit weex ba ma de mu ne bu ko cato to ba ko cat.
Ah yow kon sa flow bi foofu nga ko jëlee. Parce que
Déedéet, man damaa intelligent, waxi dof, man am naa lu ne ci Sénégal du ma gaaw xewi de.
Mais 10 000 problème dugg na ci clash.
Moom kala ba moom amul classe de sax, ñàkk na classe, xasaw na ay poqotaanam, xasaw na, gémminam tooy na, su daraam tànk ay tànk weex na, ër na, te en plus dafa fibrome, buñ ko opéré day dee balaa kase bi génn. Non, damay wax lu leer parce que classe man ma.
Non, 10 000 ci Gambie la.
Waa ban Du dof na déjà, moom wérul, moom ma nga si buxtaan ndax mu ngi woon fële Mauritanie doon jaay foofu xar.
ko commencé clash.
Wax dof yi kenn du jóg.
Et puis man à ma grande surprise yi, Gallo. Dégg ni Pawlish dafa bëgg, dafa featuring ak Wally Ballago.
Waaw, maa ngi ci tànk taxawaay, sa ménagère mi ngi koy dox.
Ku sa manager?
Bousso mi ngi koy dox.
Ku sa manager?
Bousso.
Ah, Bousso.
Mi ngi koy dox. Léegi ñu ngi ci kalan, ñu ngi ci kii parce que mi ngi def ay jéego. Xam naa fii ak lundi bii di ñëw incha allah war nañu commencé démarrer featuring bi, day génn bientôt.
Yow Wally mooy def ak yow featuring quoi.
Fan lay wayee Wally?
Fan lay woyee maanaam?
Fan lay wayee, fan fan?
Ba ci ban
Mais au niveau.
Non, fan lay wayee, fu muy wayee, c'est-à-dire fan?
Yow Gambie Wally di waye.
Non, waxuma la ay gaam de, fan lay wayee?
Au niveau.
Fan lay wayee, c'est-à-dire fan lay wayee? Tànk lay wayee la, bopp lay wayee, waaye nopp lay wayee?
Gémmiñ lay waye.
Man fan lay wayee?
Yow gémmiñ.
Un punto, kon lu ne mën na am ci àddina.
Yow c'est que dañoo war a arrêté.
Dee man xewi laay bañ, moo tax lu ñëw dama ci dugg leen daal laa dugg alxuraan ak dee ak police, waaye lu ñëw ci àddina loo xam ne pour réew mi la, waxi dof la wala yëfi dof, dama ci dugg. Xewi li tax ma bañ ko maa ko xam.
Fan yii rumeur bi, man nit toog naa, nit woo ma.
Waaw.
Buur Pawlish Mbaye dañ ko arrêté. Jour boobu moo Dañ ko arrêté fii à la gendarmerie, dañ ko fekkoon.
Arrêté, man ku may arrêté yow?
Muy volé.
Ay volé.
Da nga ko koy jiiñ rek volé.
Waaw, man loolu Ñi ma koy def bi dina empreinte fa kii, empreinte fa bari.
Rumeur boobu man dégg naa.
Man ku ma xool sama liste, su ma doon volé dëkk bi gën a toj, sama réew day gën a yokk. Xaw ma sax nuy volé buur, man géwël laa. Doo ci ñàkk, yoroo ci ñàkk, du ma def yoo xam ne su ma jàppee sama famille ñooy jooy. Li ñuy def nag xam naa ko parce que xale laa, damaa toll jeunesse, xam naa ne koy defee, waaye ni ma ko def dama leen gën a intelligent. Li tax dof yi ma raw leen, damaa yeewu.
Ñoom Mbaye Lamba Lamba, ñoom Ouzin Keita.
Ñu ay ñoom duñu ay dof, doonoo ñàkk bayre. Dof ak ñàkk bayre bokkul. Bay amul bayre. Ouzin ak mayoon naa ko bayre, mais léegi day pose ongle mbuur.
Day lan?
Waaw, dafa ubbi place foofu, day pose ongle ay xef. Fa moom li mu bëgg la dem.
Mbaye, bàyyil sosolaate yow kii.
Non, pas du tout, arrête de faire genre, li mu bëgg loola def.
Ouzin mu ngi Mbuur di pose ongle léegi, loolu la liggéey.
Barki alxuraan, mi ngi def loolu.
Léegi coow li, Mbaye si Mbaye génne fan yii.
Kan?
Mbaye si Mbaye.
Mbaye si.
Wally Seck.
Waaw, Mbaye si Ndiaye.
Def benn réplique.
Pour lan?
Ne ku ni Wally Seck dañ ko atteindre mystiquement, dañ ko jekku ci baatin. Waxuloo dëgg. Waaye li ñu mën a li tax ñenn ñi supposé wu ci loolu, ma gis nañ ni Wally jamono yi accident, concert u Espagne bi annulé, bu Allemagne bi annulé, maanaam tolof tolof yi si ses di tegaloo ba tax ñenn ñi ne est-ce que atteindre wuñ ko ja, maanaam jekkuñ ko ci baatin. Yow mi ko jegee xam Wally ci guddi yu sombre yi mu nekk nii, guddi yu lëndëm yi mu nekk.
Ku di sombre mooy lan? Mi ngi dawal otoom, mi ngi dëkk kër gu rafet, mi ngi tukki, ah, des fois tëgg mu bañ a tëgg mu am. Suñu borom mooy xool li ko neex mu dogal. Du dëgg, mais ak gàllaaj amul.
Gëmuloo gàllaaj?
Non, man moom sérieusement ci moment bi laa koy soog gëm muy sëriñ bi, mais gëmu woon gàllaaj.
Kon gëmoo ni Wally jekku nañ ko mystiquement?
Waaye jekk boo xam ne yaa ngi way, tëddoo, feebaroo, defoo dara, soo génnee ñu yuuxoo la gàllaaj. Kon xam nga gàllaaj kan la jàpp? Artistes yi fay di jaay kew wala ñuy jaay ay dànk, ñooñu la gàllaaj jekku.
Bari artiste moom xew.
Artistes yu bari xew nañ fi kay. Ay yow léegi artistes, yow léegi kan ngay dégg léegi? Pawlish, Youssou Ndour, waaye rek ngay dégg léegi. Te man dama artiste, damaa ñëw pour yàqaar bi rek.
Ay Sidi Diop, ay Pape Diouf.
Non, je te connais même pas wala. Ay lan lañ, ay basketteur wala ay jaaykatu mango.
Sidi Diop, Sidi Diop basketteur wala.
Non, parce que non, xam nga man nag li ma intéressé buur mooy sama vie, ah, parce que ñoom li ñuy dund loolu laay dund léegi, parce que man art ci laa bokk. Man foo tuddee ki rek ma fa la tudd, parce que foofu laa bokk léegi, sama nekkul ci ñoom.
Dañu ko war a tudd.
C'est normal, parce que doo wax Pawlish te gisoo Youssou Ndour, doo wax Wally te gisoo Youssou Ndour. Boo tapé YouTube, boo nee Pawlish da ngay gis Pawlish nekk ca kaw a kaw, Youssou Ndour ci avant, Wally ci avant, man ci kaw, parce que suñu borom moo toll foofu. Man waxi dof laay wax, mais nit ñi mën nañ ci gën a ràññee.
Jërëjëf Gallo.
Ah buur, bu jeexal ko ne di nga ma laaj ba ma doyal.
Waaw, non.
Ngay laaj Gallo.
Non, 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 mais attends, non, mais doo ñu conditionné. Man damay laaj.
Buur man, buur man xamul lu waral loolu, damaa xew. Buur nit lu muy ñaan yàlla na ñaan yàlla xew. Buur xewee gën a métti ci lu yàlla bind.
Da ngaa mos a xew yow?
Damaa gis ñu xeewi.
Da nga?
Damaa gis ay artistes yu xeewi. Barki Seydou Naamo te aar buur boo xewee buur du la yëgal leen lu neex.
Yow da ngaa génn sa bopp ci ñi xew yi, Lich. Yow gars yi nee nañ da nga xew yi, amatoo benn notoriété, boo génnee kenn du la faale et cetera. Loolu aussi lan nga ñu ciy wax bala ñoo campé li nga xamante ni moom mooy mbirum clash bi, parce que duñ ci génn noonu. Ndax gis nañ ñoom ñaar ñëpp ku ci génne rek ñu ni sa morom moo gën a aay. Yow il faut que ñu am sa appréciation par rapport ak ñaar ñooñu, yan ñoo la ci gën a marqué ak kan moo gagné jamono jii nii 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 ci clash bi.
Man xam naa ni man mii maa leen gagné. Parce que ñoom classe lañ def, ma def école. Duñ dëgg.
Mais il faut.
Duñ dëgg, ah. Ñoom lu ñu dugg dama ci
Clash.
Clash, c'est-à-dire defante lu waxante lu ñaaw, waxante kii da man foofu laa bokk. Man parce que man foofu laa bokk te xam la war a wax yéen ñett kan moo gagné.
Non, yow yaa ngi soog di génne, ñoom génne nañ ñett, yow yaa ngi soog di génne.
Ma génne naa ñaar, danaa ma yéen ñett kan moo gagné? Ñaar laa génne. Bii di tey la génn foofu laa man loo boobu laa bokk yow. En plus nga ne ma damaa xeewi.
Waaw.
Ñaata nit ma sarax pour ma defee émission?
Ñaata nit?
Ah, jël ko en direct moom.
Ñaata nit?
Waaw, ñaata nit am woo pour ñu def émission maa yow?
Kan ak kan la woo?
Moom mii laa, moom mii tudd ci xew yi. Allez, vas-y.
Ñaata nit? Dama xam ñaata nit ñoo la ko saraxu la.
Non. Wax la rek, non, dañuy waxtaan parce que ni nga ko waxee laa lay tontu rek. Pour ma def émission yow foo jaar? Non, amul amul noppi de.
C'est que lii yow fi nga bëgg a dugg, man bëgguma ko, man.
Déedéet.
Man je suis pas important.
Ah kay, waaw, moo di dama lay tontu pour nga wax Sénégalais yi xam ni.
Da ngay déglu ma
Waaw, après ni ma lay déglu attentivement, yow après déglu ma attentivement.
Waaw, d'accord.
Maa ngi lay déglu.
Léegi man je suis pas important. Li tax je suis pas important mooy man faawuma la, bëgguma la. Sénégalais yi ñoo la faawoon, ñoo la bëggoon, ñoo dem ba bëggatuñ la, ñooñu ngay tontu, mais pas man.
Pare nga?
Waaw.
Ok. Sénégalais yi xam naa ni yónni ñu la, yow yaa yónni sa bopp.
Ñoo ma yónni de.
Waaw, xaar rek.
Liis.
Xaar ah non.
En danger nag, Yeboo nga defaraat bayra bi.
Non. Da ngaa wax noppi.
Mu ngi fay quoi.
Maa ngi fay bu baax.
Da ngaa wax noppi. Yow da nga may déglu attentivement. Xam naa journaliste yi ay nitu intérêt lañ. Waaw, Jarul reetaan de.
Sama gaañ nga de.
Amul gaañ de, non, non.
Waaw, d'abord rek.
Non, non.
Dama lay fàttali rek.
Man yow loolu boo waxee doo fen yow.
Waa xoolal uma ma.
Sama gaañ nga d'abord.
Man.
Dama lay fàttali.
Xam naa ne ay nitu intérêt ngeen. Dañuy if ma nga jégal moom sama waay la.
Yves rek la.
Yéen.
Man ci laa bokk.
Yaay pay léegi xoolal, léegi moom def na parcours bu ne pour jot ma émission.
Yow yaakaar ma may def parcours bu nekk pour mais attends, mais li muy wax moo amul parcours bu nekk la.
Eh, mais c'est normal,
Ban parcours laa def?
May ma vite fait ma ok.
Eh, Pawlish, doo ñu
Non, non, non.
Ah, mais bu ñu fontoo ah.
Bu jow boo wax de jarul nga wax de.
Lay door a
Waaw, àdduna nag moo àdduna moo bàkkoo noonu. Man tant que Yàlla xeewul du ma xeewi, te Yàlla xeweegul. Pour ma tëgg wax ci, tant que Yàlla xeewul du ma xeewi, te Yàlla xeweegul. Man ci dëkk bi lay dëkk. Buur ñiy def waxi dox dama leen gën a yeewu.
Waaw, doo fi nekk Sénégal Yàlla gën a.
Man maa leen gën a nekk nante, maa leen dàq solo, maa leen gën a xew, maa leen gën a xam temps bi muy doxee. Te man au moins bëriwuma ramba ramba, ma dema soirée. Man pour da nga ma gis ba gis ma soirée. Benn soirée lay dem, muy waale rek lay dem, waale képp. Te nag ñi ma ñëwee bariwul. Ñaanu ma kenn, dugguma ci yoxi kenn, dugguma sama bopp laay lijjanti. Te buur dama xam li ci xew buur. Buur boo xewee, barki Seydou naa mu xamoon du la yëgal lu neex ci àddina.
Duñ la.
Yëgal lu neex du am ci, yëgal lu neex amul.
Ay dese rek lañ lay wax.
Benn kaami du la yëgal tuuru famille, du la yëgal sortie, du la yëgal chorégraphie, du la yëgal matinée, du la yëgal piscine, du la yëgal lenn, du la ko yëgal lu dul lu metti la la yëgal, ay jongu bu doomee da ngay retaan de. Yu metti yooyu la la yëgal, yu metti yooyu, ay xarafal, ah ah.
Non, dama koy bàyyi.
Ay jongu, ay tëccu ci loxo, ay bëy, ay bëy, ay arbis, ay ndoxu siti, ay ŋas, loolu la yëgal.
ay agression,
Te ay xuuxaan, te bu la ko yëgal ni la ko yëgalee moo gën a metti. Allo, boo ñàkkee, te li gën a metti, xew ba pare ñàkk, xew ba pare ñàkk gën a metti ci lu Yàlla bi ni la ko yëgalee moo metti. Ñu la yëgal dëj, ni la ko waxee moo gën a metti ki la ko yëgal.
Ni la koy waxee.
Yves, nga ni waaw. Bu la ne allo, allo Yves, ça va, na nga def? Bour Gueweul gaañu da koy gaañu, démb la gaañu, yéen la gaañu, démb ci guddi la gaañu, karaj ne la karaj ne la karaj.
Yow Yàlla nga décédé waaye.
Xoolal, xoolal, ñu ne bëreet, allo DJ Yves, allo Yves, waaw. Bour Gueweul dafa bëy ci loxo, kañ la bëy? Nga ne kii bëy na daal ci loxo je wala arbis la, kañ la arbis? Yooyu la, loolu la ko yëgee, noonu la ko yëgalee. Mais boo amee xaalis ba pare xew, allo Yves, ça va, na nga def? Buur yënga ni moo wàcc liggéey léegi nii. Kañ la wàcc? Nga ni billaay wallaay démb la wàcc. Yenn heure par hôpital Roi Baudouin la gaañoo. Ay waay ndeysaan, nga ay waay yan xam naa ni sa xarit la woon de, parce que yow am nga xew nga.
Dëgg la de. Walaay dëgg la.
Mais boo ñàkkee bu la ko yëgal ni la ko yëgee, allo Yves, kii gaañ bu Bour Gueweul te gaañu kañ la gaañu démb kii say nekk ci waaye ñu wax ñu ne la tuur gaañu na fet see makkee kat. Mais loolu ban jamono la ne?
Lich, ñu gis ni génne nga benn clip ci ay heure rek, nombre de vues explosif comme ni ko ñeneen artistes yi di clashante di defee quoi. C'est quoi le secret? Son bi moom neexul, mais lan moo tax nombre de vues élevé wu nii comme ça?
Sant Yàlla la ak am ñaan, ñaan ju baax a baax, am yaay ju baax a baax, muy sun sama yaay Ayda Mbaye, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Am maam Bintu Dieng mu ñaanal ma, gën maa dolli ay ñaan. Xam nga man sama sëriñ leen la, fonk say waajur, gërëm say waajur, xam say waajur, dimbali say waajur. En plus ma am yaay joo xam ne man dafa mat yaay, muy yaay ju brave. Mun suñu yaay Roqee Dramé, kenn ñoo ko caat mun Seexul Xaddim ak jëkkëram ak ay njabootam. Am na nit ñu bari ñoo xam bu leen di nax, da leen di naxee ci ay way musique, moom da koy naxee ci jëkkëram ko mën a naxee ak su Seexul Xaddim jeex na, ak Soxna Baali ku koy nax ci foofu nga koy naxee. Roqee Dramé mën màggal du ko sinap, mën tiwaawante du ko sinap, mën defal teraanga nit du ko sinap. Suñu borom may ko xam-xam boo xam ne barke alxuraanu karim billaay may ko nit ci dox ci ak kii sëy moo ci ay.
Sëy mel Sëy taq bi wala.
Sëy munoo am doom. Munoo am doom, sa jëkkër bëggu la, nga am problème mu sëy, say goro bëgguñu la, du la wax damay liggéey jàpp la ray sa jëkkër day bu la defalee ay ñaan ba amul sens, waa koñ bi ilimaan bi sax dañ lay bëggaale parce que ay ñaanam la. Moo tax du ma xeewee li tax ma muus man dafa ma de damay xool kër yu baax. Sëriñ si mënoon naan da ngaa aay aay ñu de, Ay téer, ay jaaykatu ay.
Tuddoon nga fi ay tur.
Ay, mais damaa intelligent de. Diffamation sama biir nekk li ma ci biir diffamation laa njëkk a jàng ci àddina. Yéen a nga fa damaa dof buur ba léegi ba may dof ak léegi bokkul de.
Ci
Léegi ba may dof ak léegi. Laa ilaaha, buur, maa intelligent léegi nag, dafa tuma de.
Ci mbirum yoon boobu noonu la ñuy rebondir, parce que boo seetloo di topp actualité, ñu ngi ñuy jox information ci kaawu Kaliphone bi, ndax fan yi ñu
Sama yoon nekk ci bu ma ci laaj, xaw ma Californie, déedéet, ba affaire politique sama yoon, affaire nguur la.
Dinaa ne du politique ndax Da ngay déglu ma daaneel, Pawlish.
Sama yoon nekk sax, déedéet, déedéet, bu ma Non, xam nga man. Affaire la.
Viol lañ ko jiiñ.
Voilà.
Xanaa moom moo feeñ la rek fii ñu viol bari na de. Bu yow daal di def seen sa kër caméra.
Def sa kër.
Caméra.
Nga ne ñi ñuy violé.
Viol yooyu bari te xale jigéen ñoo lay violé. Man de su ma demee bay doxaan ko am ñetti doom wala juróom benn doom, nga xam ne xanaa viol doom foofu.
Non, viol mën na am, ndax viol mooy non consenti rek.
Moom xale yi ñoo ko gën a sentir, xanaa ñoo xale yi nga xam ne cem ñoo ko tay de. Viol fu mu amati léegi? Viol fu mu am viol?
Kon moom lañ koy jiiñ genre du moom.
Sama yoon ne ko ci ba xam ne ji ma yéeg may suma xaw ma sa Kaliphone.
Ah yow, xam nga nag, xam nga lu tax ñoom ñemewuñ Kaliphone?
Waaw.
Kaliphone, il est vivace.
Vivace.
Moom buy def rek, waaw, day dal seen kaw, boole ko ay saaga yu metti. Te Pawlish, xam nga ni bu tàngee ba tàng day reculer.
Xam nga faale ma Kaliphone, faale ma xaritu Kaliphone, intéressé ma, yëgu ma, xaw ma ni sax déjà am na liñ koy jiñ daal. Ma xam naa ne xaw ma ci dara, am naa droit wala amuñu droit, parce que fekk ma fa ci oto bi, fekk ma ci, intéressé ma, du dëgg ah. Man sama bopp laay intéressé, man nu ma xewee laay lijjanti man.
Mais nee nañ tey defeere nañ ko.
Loolu Soo bàyyi ko ñoruma, man jànguma, xaw ma affaire politique.
yaa ngi doon xaar ci loolu.
Yow Macky Sall laa xam ne daal mooy maire kii na wax naa jum sax, mooy président de l'Assemblée. Dëgg man xaw ma yooyu daal, ah man yooyu laa xam, président de l'Assemblée daal Macky Sall.
Ñaan naan Macky yàlla na am troisième mandat.
Macky day am 60 mandat parce que mérito nañ.
Parce que gars dañ lay saagay
Ku ma saaga, ku ma saaga fayu te man mii sama laan bi, ku ma saaga du ma fayu. Xanaa nga bind ma message parce que jànguma. Man daal lii laa xam saaga nii, bu dee jàngoo lii laa xam, waaye écrit yi du ma xam. Mais ku ma saaga ma dégg damay fay. Noonu laa toll buur, noonu laa toll ci dëkk bi.
Nga ni Macky na am 60 mandat.
Parce que nit bu liggéey, maçon bu liggéey ba sonn, kenn du ko jox mandat am.
Ok.
Macky fa la toll, mi ngi liggéey dëkk bi, te maçon lu muy liggéey suuf wala ciment.
Keroog dund gu cher gi, loyer bu cher bi, nit ñi lekkatuñu, naanatuñu, nga ne.
Nit ñee bari yow buur, nit ñee bari. Nit mu ta tabax këram fay 60 millions, ah di fay ko 100. Macky deful dara, da ngay wax borom kër yi ngay wax yow it. Macky moom kër yi, Macky moom kër, waaye Macky moom kër yi. Am na nit ñoo xam ne suural leen yombul, ay biiru ko la ko jigéen lañ yor.
Ay.
Biiru ko la ko jigéen, suñu borom da koy def ci doomu aadama te du xam ne doo suur, doo suur, doo suur. Dinaa Macky ceeb bi daa yokku, dafa yokku, doo suur. Macky deful dara, Macky lu def na lu liggéey. Mais xoolal pont yi, oto yu rafet yi, dëkk bi ni mu naatee, lamp yi tàkk. Nit ñi suura leen yombul de.
Et puis am terre.
Am terre, ah yaa ngi wax.
Li dañ koy tëjee ak si actualité bi nga xamante ni moom la ñu jëm, muy gàmmu gi. Donc ci màggal gi am nga benn message boo lancé woon ci ñi nga xamante ni ñooy pèlerins yi. Voilà, donc gàmmu gi, lan ngay dénk ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a dem gàmmu ji, que ça soit Tivaouane, Kaolack wala Touba, ñu daal di tàggatoo tëj ba beneen yoon, incha Allah.
Laaj nga ma fu sensible nag. Waaw, laaj nga ma fu sensible. Ah, te man taalibe Sëñ Babacar Sy laa, taalibe Cheikh laa. Soo waxee ñu ne fii laa far, soo waxee ñu ne fii laa far, du dëgg ah. Loolu da nga may bàyyi ba ma am ci inspiration tuuti. Damay dem xool gàmmu ji nu muy mel. Xool lu ma ci xam su ma ñëwee def ci sortie, mais instant yii mënu ma ci wax dara.
Non, keroog li mu la bëgg a wax.
Waaw.
Mooy avant ñoo dem màggal.
Damaa defoon sortie.
Da nga ne xale jigéen ñi ñu ngi leen di ñaan, su ngeen demee sirap bi na ngeen ko wàññi, nangu jëkkër jàmbur ci biir dal yi na ngeen ko bàyyi, yenn maanaam puukare yeeg loolu. Da nga lancé woon message avant ñuy dem. Galo ci sens wu la laay ne dëkk mel ni Tivaouane ak ni mu selee ñu jëm fa, ban message ngay lancé xale jigéen ñi ngir bu ñu demee mën a jaamu Yàlla dellu si waat? Xanaa leer na.
Xale jigéen ñoom bu doon màkk sax mënuñoo jaamu Yàlla.
Ñu demoon Màkka.
Waaw, parce que ñoom niñ bindoo la bon.
Loolu de kenn mënu ci dara.
Parce que du ñu dal kër gu ñaaw.
Waaw, dëgg la.
Du ñu dal borom kër gu amul xaalis.
Dëgg la.
Du ñu dal kër gu amul clim.
Loolu dëgg la.
Bu ñuy dem dañuy yóbbaale seen 60 valises. Xanaa gàmmu gi nag duñ fi yóbbaale 60 valises.
Tivaouane soriwul.
Tivaouane kees la. Ah, benn fan la ñu yóbbaale. Am na ñoo xam ne ñu ngi préparé nangu jëkkëru jàmbur yi. Mais lu mel ni gàmmu.
Ci biir Moomu rafet jikko génn def benn sortie bëgg dem, ñu wax ko lu ne.
Kuy rafet jikko?
Rafet jikko comédien, rafet jikko bi génn ci TikTok yi day sol verre yi.
Influenceuse.
Ñeen dañ jàpp ni.
Moo lan la ko.
Influenceuse.
Ñeen dañ jàpp ni dafa ne championnat yi
Waaw, non, ñoom dañoo réew, xam nga.
Jeex na.
Waaw, wuy ma, xoola, xam xoola, ñoom dañoo réew.
Da rafet jikko.
Waaw, non, waxuma rafet jikko, c'est-à-dire yooyu ay championnat ak final, loolu c'est que xanaa xamoo sinaba ñiy sinap déjà ñoom des fois dañuy nekk dañuy réew ci trop wala ñuy influencer, dañuy réew. Yonent bi amul championnat. Yonent bi amul Ligue des champions. Yonent bi amul nawetaan. Yonent bi mooy yonent bi la. Ku nu bind moo gën ku nu leeram lañuy séddale jaam ñi, muy Seydunaa Muhammad. Du dëgg?
Dégg naa.
Kon ku mel ne Seydunaa Muhammad nu ko boole ci ay championnat wala ay kii yow, parce que bii guddi yonent bi la, guddi yonent bi ñëpp a ko bokk. Alma naan tuuti ci mën naan ci.
Kon yenn gars yi naan championnat yi.
Danoo yebaate yonent Non, loolu intéressé ma, mais guddi yonent bi moom bu nañ ko wax, bu nañ wax lu ne, mais guddi yonent bi, guddi Seydunaa Muhammad nga xam ne ku nu bind moo gën.
mooy màggal gi ñoo ngi jëm ci.
Ku ko tagg dem àjjana, ku ko sopp dem àjjana, ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araamal na safara. Kon kooku kenn du moom.
Kon ñëpp a ci yem.
Ñëpp a ci yem, leeram la ñuy séddale jaam ñi. Du dëgg? Kon nit ñi nañ xam ne yonent bi du ay caaxaan. Yonent bi du mooy laas ci àddina.
Mais li ci Modou Gueye.
Ah, maa ngi sama kër papa. Sëñ Assane Fall.
Góor yàlla, sëñ Assane Fall góor yàlla dee ko ci.
Sëñ Assane Fall góor yàlla.
Waaw kay.
Ba may commencé fii laa ubbee, ba may terminer fii laa war a ubbee. Parce que dañu ma Pawlish, ma ne ko mu ne ma génnal dem, génnal, génnal dem, génnal dem defi son. Soo ko defee Sénégal yi dinañ la dégg, réew mi dinañ la dégg.
Ci sa njëlbeen.
Son bii may génne nii nii nii. Bi may bi génne classe bi moo ne ma génnal nga dem.
Sëñ Assane moo la yokk fit daal.
Moo ne ma demal teel lii, defal lii ak lii, boo demee di nga xam ne fi nga doon jaar ak fi nga doon wute bu wute na. Moo tax ma ñemee du ma def émission benn kër sëriñ.
Waaye ñi ma daan dégg nga di leen tudd nag.
Ñoo
Damay bañ a wax rek.
Ñooñu mënuñu naka de man damaa juumoon. Mi ngi mel ni ngay ne Messi ak Neymar.
Pawlish kii yow la.
Déggoo man la.
Ah.
Xam nga man du ma fen, yow xam nga man damaa xaw a réew.
Waaw.
Waaw, te loolu dafa am ku mënul dama naan la mënul. Sëriñ du bëgg TikTok bu bari.
Waaw, sëñ Assane du sëriñu TikTok moom.
Sëriñ fu la génn ci àdduna te see du sëriñ du nekk téer, sëriñ yu bari nag ay téer lañu woon.
Ay ancien tailleur yu bàyyi.
Ancien téer yu bàyyi mënuñoo jënd roof, jënd popoline, jënd xartum, jënd BCT ak renfort, bëgg a nekk sëriñ. Sénégalais yi, dëkk bi dafa commencé yàqu, dëkk bi dafa commencé toj. Léegi sa guddi xool boo duggee TikTok, sëriñ si ñoo ci ëpp, te sëriñ guddi dafa waroon téye kurusam, yore kaamilam, di jàng, di durus, di ñaanal réew mi, du ñaan wax ma boppam, di ñaanal réew mi.
Kurus, waaw.
Sëriñ su la dàq xeesal nga ni kii la, sëriñ su la dàq roccu tuñ nga ni kii la, sëriñ su la dàq solo yore juróomi téléphone nga ni kii la, sëriñ su la dàq doxaan jawru jawru nga ni kii la. Ci TikTok bi lañuy nekk di wax lu ñor ak lu ñor. Léegi billaahi wallaahi barki alxuraanu karim man Ni Adamo di def ci góor jigéen ñi, di leen xeex loolu, dinaa xeex sëriñ si bis ki da tey.
Benn sëriñ nga am.
Xam naa ne mënul lañu ma dara, su ma mënuloon dara dee naa bu yàgg.
Kon yaa jël engagement boobu.
Su ma ko jël nag, te su ma ko jëlee nit ñi dinañ ma jàppale, parce que waa Europe sonn nañ.
Ñu ngi leen di
Ñu ngi lekk seeni xaalis ba pare, dañuy lekk ba di doxaan tas seeni sëy. Ñoom du Waaye da ñoom duñu ay sëriñ, ñoom ay courtier lañ.
Déet.
Dafa kon courtier kër ni mu amee courtier sëriñ am na. Di nuyu sama yaay Rokoy Dramé, nga xam ne Messi la moom, kii mooy Messi.
Mama Rokhaya borom ceeb bu neex.
Mooy Messi.
Ceeb bu neex lañ jox. Boisson bu bari. Bari.
Te jour bu la ñaanalee nga ba àddina ni jëkkër ji mel noonu la mel, li ne ci jëkkër ji mi ngi ci moom, ñoom ñaar lañ. Te li garaaw dan naan ma Pawlish, ma ne ko li tax ma ñemee ko ba ñëw ci moom, ñun ay sëriñ lañ dëkk ci booru police bi.
Waaw.
Su lay defal boo gisul li lay defal, demal plainte, te buñ plainte dañuy dem.
Waaw, ñoom gendarmerie bi, waaw, gendarmerie.
Kon xam nga ragaluñu. Te jabaram barki Seydunaa Muhammad, damay waxtaan ak jeeg ji ak ñi bëgg a sëy sëy bu baax. Xam nga dafa am bitigu jigéen. Ñu naan bitigu jigéen la, waa ay di jaay ay fer, di jaay ay cuuraay. Dafa am bitigu jigéen boo xam ne day ñaanal jigéen. Ku sëy Boo mënul am doom, boo feebaree jaa loo xam ne lu la dal ci loo xam ne ci affaire jigéen la pour sëy ak ñaanlu, ñoom ñoo ci ay.
Ngir seeni sëy gën a dëgër.
Kii nag du sëriñu falaa falaa.
Sëñ Assane moom def na ay preuve am, xanaa kuy xool tegtal rek xam ni Sëñ Assane def na ay preuve am, loolu ñun ñëpp ci d'accord.
Te ngóor a man gis naa koo xam ne ba mu commencé yëg boppam kenn xamu, ba mu gëjee yëg boppam kenn xamu kañ la. Bu yeewoo tuba ji day tàpp, mu tëdd tuba ji day tàpp, muy añ tuba ji day tàpp, muy sang tuba ji day tàpp, muy xëdd tuba ji day tàpp, muy julli tuba ji day tàpp, lu muy def day tàpp.
Moo naan garab gi woo.
Kenn ko yëkkati ba tuba ji léegi moo gën a rafet tuba yu fas. Bu yeewoo mu Jugle mu tëdd mu jugle, mu nelaw mu jugle. Xam nga ko faj loolu Serigne Assane mii. Am na mag yu bari yoo xam ne seen jabar yi dañuy fay te dañuy sëy yow 17 at, dara dal la nga fay de wuti xale, loolu indi njaaloo. Moom day dindi njaaloo parce que li jigéen ñi bëgg moom la am.
Mën na ci dara.
Mënu ci dara ndànk sax, man koo faj ay nga.
Ah bon?
Yow loo daloon?
Moom xam na ko.
Loo daloon?
Da ngaa tëlewoon wala da ngaa yomb?
Ba ma xoolee sax man kii.
Da nga doon gaaw a.
Wàcc.
Gaaw a wàcc.
Nga xool ma wàcc, nga piis ma wàcc, nga reetaan ma wàcc, loo ma def ma wàcc, ñu tuddee wàcc, ñu tuddee wàccaan. Léegi nag kii ma faj.
Sëñ Assane lay dimbali.
Sëñ Assane Dimbali réew mi.
Looñ ci mën a wax?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Xoolal sëñ bi dama nga téye lii pour affaire
Pawlish mi boo gisee man ma fonk ko, boo duggantewul ak moom doo ko xam, mais soo duggantee ak moom di nga xam ne ku doy waar la. Ci dëgg lay dox. Du ànd bu fekkee da nga nekk ak moom te nekkoo ci dëgg, bu subaa dana la wax yow na nekkoo ci tus yow. Kooku ragal yow ko benn doomu aadama. Sëriñ bu mu jébbul sax bu nekku ci dëgg, ëllëg dana taxaw ne la nekkoo ci dëgg. Loolu moom xam naa ko ci moom. Moo tax kuy ànd ak moom, bu dee yaa ngi ci dëgg di nga yàgg ak moom, bu dee nekkoo ci dëgg dina taxaw ëllëg ne la xas la na nekkoo ci dëgg. Man nag li tax ma mën a ànd ak moom, dama ne ko képp ku ma defal gisoo ma remboursé la, man maay sëriñ Assane Fall remboursé. Am na ku ne ma man loolu ba àddima sosoo ba léegi yow rek laa dégg ngay wax bu wax waxu remboursé. Ma ne ko xam nga lu waral loolu? 12 at nga koy gëstu dara nekk ci, boo ci amul résultat dootu ci am résultat. Parce que nit ñi dañ leen a naxa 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 nax ba boo bëggee xool client sax demal ci sëriñ si. Moo tax man képp koo xam ne jox naa la garab bureau kaay ma remboursé la. Sëñ bi ku toog ay at mënul seeg jabaram, nga fexe ba mu man lu mu mënul, kooku am na ku ne ma heure boo jullee yow xamal ne ñu ngi lay ñaanal. Mel na man ci Sénégal maay wax, su ma la ñaanalee gisoo kaay ma remboursé la, su ma la joxee garab gisoo kaay ma remboursé la, man neexaluma kenn.
Loolu wax ju leer la.
Noonu nag bu ñëpp defee ni man danañ xam ñu triant ak nekk kii, loola tax ma ànd ak moom. Ku naqari àndal la nag, ndax loo mën na toll noo mën a mel, boo nekk si dëgg dana la wax ëllëg dana taxaw yow ne la xamoo tus mënoo dara. Kon ñi bëgg a ànd ak moom nañ nekk si dëgg. Man mi di wax ak man tey jii, bu ko nit woon na ko Pawlish, sëñ Assane Fall li ma def gisuma ko, ëllëg dina taxaw si kanam caméra yëpp ne xamoo dara.
Dogu ba la sëñ bi am na ko woo barki démb man ak lii may def yaa dama des àllaaxira Europe la ne yore millions yu bari. Fekk maa ngi am benn sëriñ bu ma defal vidéo, sëriñ bu ma defal vidéo, vidéo bi daw, mu ne ma Pawlish damaa bëgg nga boole ma ak diw. Ba mu coupé da avant mu coupé dama ne ko kaay ma dimbale kooku mënul.
Xamul dara.
Waaw, parce que bu man ko suba laay bañ, parce que dafa am lu ma mel ci Sénégalais yi. Sëriñ bu ma fay nag ma defal la vidéo daa la waxee, parce que loolooy sama liggéey. Sëriñ bu bëgg a succès ne man maa bëgg a succès, damay ñëw parce que temps is moo niin man xaalis laa bëgg. Ñoom dañuy make money, man damay make money. Xam lu ma seq ak ñoom business la, business la déjà. Soo mënee ma ànd ak yow, bu mënul du ma ànd ak yow. Parce que man rus naa suba ñu toog fi naan Pawlish ba wax lii lu ñaaw. Sëriñ bi may fay xaalis defal ma vidéo, boo def amul sama defal vidéo sa yaay, defal la vidéo sa papa, seen waa kër, sama jabar yi yëpp vidéo jay la. Damay xam naa ne au fond man doo ma ñaanal, xam naa ne doo mën a mënoo, parce que sëriñ dëgg war laa ñaanal naan ma dimbali ma waxal nii laa mel ak nii ak nii, damay xam ne kii ayut, kii ba de wax ma ni mel.
Remboursé rek.
Kii wax xam nga remboursé gën a leer. Sëriñ du nekk téer.
Du nekk ancien tailleur.
Ancien téer yu perte yoo xam Nekk ci internet di wax lu ñàkk fayda, di doxaan jabaru ji ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk sëriñ dëgg gu minuit jot war nañoo dugg xawla di jàng seen durus, wala boo jàngul sax nga dem tëddi nelaw, bàyyi xale yi TikTok.
wala ancien jànkat.
TikTok daa am ñu ko moom, du sëriñ ñoom moom TikTok. Boo leen bëggee jàpp sëriñ su ñàkk fayda, 1 heure, 2 heures ñu solo ba jekk di seen tuñ yi te duñu yore si moo yombal xiyam bu kurus moo leen di ñëkk ñuus kurus moom.
Déet.
Kurus dina leen ñuus, xam nga yombal xiyam, non, xam nga yombal xiyam ñëppay jug, kurus day jug, kaamil day jug.
Maanaam kurus sax tuddul kurus, course la tudd.
Course.
Course.
Xam nga kii
Fii la ñëpp di rawantee. Fii ngay rawee sa morom àddina, fii ngay rawee sa morom àllaaxira, muy
Barke yonent Yàlla, sëriñ si xamuñu ko laay li danaa la kurus la jene bala kurus yi ñu koy njalabaan, loolu la ñuy wax. Xamuñu dara ba pare ñàkk fayda ba sëriñ du nekk kaf, sëriñ du kaf kaf ba pare rocc seen tuñ yi.
Jërëjëf.
Roccee ko xeet li ma mel ci sëriñ si.
Waa léegi kontaan nañ ci.
Non, li ma mel ci li may Kii moom Non, kaay nag tey waxi nit laa wax de, waxi dof après la su ma laajee léegi wax damay dof.
Kontaan ci yow. Xam nga wax dof day xaw a
Tey kii waxi nit laa wax ak moom. Parce que
Yow daal li nga doon wax ñëpp xamuñu dara.
Barke man ma dégg ma Pardon, maa ngi ñoom ñooy ànd wuti gàllaaj, te fu di wutee gàllaaj dañuy jaar ba Mami Lor wut fa ay garab xoob ko def ci kër yi ñuulal ko de.
Sëñ Assane mooy waaja.
Ma ne ko sëriñ garab te xamuñu dara. Li naan am na garab yoo xam ne naan dañuy yokkul mais da lay wàññul, da lay rey. Góor yu bari ndoxum sit na garab yi ñuy yor ay ndoxum sit lay indi ay kurobët.
Suñ bëggee jàpp versé gi nii, remboursé gi nii.
Jërëjëf.
Maa ko tuddee Serigne Assane remboursé.
Remboursé.
Loolu leer na ko.
Garante heure remboursé.
Jeex.
Serigne Assane di nuyu sunu yaay Roxoy Dramé.
Borom añ bu neex bi.
Mooy soxnaam. Soxnaam tamit lu mu la ñaanal jàppal.
Ngan daal moom mooy docteuru jigéen ñi.
Kii mooy Messi, moom mooy Neymar.
Neymar.
Xam naa.
Xanaa loolu jeex na.
Jërëjëf Pawlish.
Te boo leen dem ñaane may guux, xam naa ni ngeen baal ma sax, seen affaire yi mën na bañ a ji ku ma kuy jug naa la may nga guux ko tuuti.
Pawlish boy.
Ah, ay guux rek. Ah, am ngeen soxna, ngeen ñam rek, ngeen xool bu ñibbee ngeen xool.
Xam nga yaa ngi galo galo ngi dee bi.